Ci chaîne bi di LDS Actualité, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification bi.
Maa ngi toppaat mbir yi nii ba ñëw ci coup d'état bu Niger bi. Maa ngi ko doog yëg nii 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 sax, te loolu yaakaar naa démb loon kon. Waaw, sëñ Karim, xam nga coup d'état, xam nga booy xool Niger mënut a ñàkk coup d'état. Dëkk yi nga xam ne si amul jàmm, rébellion dafa nekk fa wala wàllum terrorisme, daanaka booy xool pour ñu coup d'état président bi dafay yomb. Niger fo position boobu la nekkoon. Booy xool daanaka réew yi nekk ñi coup d'état ñëpp, daanaka booy xool seen réew amul rébellion dafa am wala wàllum terrorisme yu mel noonu. Jëlal Tchad, jëlal Niger, jëlal Mali, jëli Burkina Faso. Waaw, daanaka booy xool réew yi nga xam ne mel ne Sénégal ak lu ci mel ne ay Côte d'Ivoire, nga xam yooyu moom sonal leen wala yooyu am na dëkk am fa doo fa dégg yu mel ni daal. Waaye nag man gis naa ne ñoom buñ bologoo nekk benn. Ñoom bu fekkee ne ñoo def bolog nekk benn, Niger ak Mali ñoo faranteero ak Burkina Faso, Tchad daal. Te maa ngi am yaakaar ne Tchad léegi nga dégg fa wàllum coup d'état Tchad. Ndax booy xool daanaka militaire yi dañoo mujj nan na système bi nga xam ne moom la France di doxee seen dëkk yooyu, te président ak généraux yi di ko doxee. Ñoom booy ci boppam ñu gis seen yeneen réew yi morom yi. Ndax booy xool bëgg dee maa ngi ñëw naan Mali dañu jël ay armes yu bees tàq di ko jox armée bi. Armée bi fi mu toll jamono, armée Mali jamono dafa nekk ci condition yu dëgër. Waaw. Burkina Faso tamit fan maa ngi gis ñu jël ay matukaay, nga xam seen armée bi tamit fan ñi ngi yor, ñi ngi ci bonne boo condition yu baax. Léegi pourquoi Niger ñoom léegi nekk amuñu armée bu baax, amuñu ay matukaay, base dafa ko nekk France nekk fa, te ba léegi daanaka seen dara baaxul. Ñoom léegi loolu dañ koy kii dal. Waaw, booy xool tim Guinée Conakry, gis nga tim seen militaire da gis nga ñoo fa nekk, ni ñu nekkee, ni ñu amee ay matukaay jamono ji di ko lijjante yooyu. Centre Afrique tim ndikki noonu. Kon nga gis ne kon léegi ñoom dañ naan léegi rek ginnaaw su ñun ñoo ci dee, ndax ñun ñu militaire après amuñu matukaay yu baax, après ñun la ñuy sànni ci àll bi, ñun ñooy guerre. Léegi daal bu lii di continuer ñu ñooy mujj xale jeex rek léegi, te kii nekkulu fi askan wi, nekkulu ñu fi, ñu France fi nekkal. Léegi nañ ko jël réew ñun def na suñu moroom def, te mooy Niger, kii Mali ak Burkina ak yeneen ak Tchad ak yeneen réew yi demee na ñoom. Waaw, boo moo tax daanaka coup d'état bi mënta ñàkk foofu. Kon gis naa daal daanaka ba ñetti réew yi dend nii nga xam ne si daanaka rébellion ak kii da leen a sonal, te seen armée ñi ngi koy defaraat, buñ jàppantee nekk benn xeex terrorisme dootu leen sonal. Ndax ne diggante Niger ak Mali buñ boologee nekk benn, Burkina Faso ndiki noonu ak yi dend ak ñoom, Tchad tim ña fa nekk xam naa France lañ fa toogal. Waaye nag bu ko te amee ba booy jël réew moom bañ bolog ni ànd ca bolog bee seen 5GL boobu dana nekk dëkk boo xam ne wala dana nekk àll boo xam ne àll bu am sécurité lay doon, nga xam léegi rébellion moom dootu fa nekk di dox. Loolu rek moo la ci mën a musal. Waaye comme ça ku ci nekk nii bëgg a dem boppam, bëgg a xeexal boppam, loolu mënu faa jëlee rébellion bi fi nekk, te mooy wàllum tourisme fi nekk moom mënu ko faa jëlee. Dafa nekk daal ñoom armée bi, armée ñett ñeenti réew yi wala juróomi réew yi, surtout Tchad, Niger, Mali, Burkina Faso, ñu fexe Mauritanie ci la bokk ci 5CL bi, waaye Mauritanie moom ginnaaw amul xeex ak yooyu moom na nga ci génne. Ñeenti yàlla buñ bologoo nekk benn sëñ bi boole seen doole, armée bi nekk fa di kii jënd seen matukaay baax, maa la wax ne ab rébellion dootu taxaw ci kii bi. Nga xam ne léegi militaire, yeneen militaire dëkk yi sax dañuy signé contrat yoo xam yeneen militaire sa dëkk yi sax da leen di permettre ñu dugg dàq rébellion ba dugg ci ab dëkk, fekk leen fa ray leen ay rebelle wala ay terroriste wala yu mel noonu. Loolu bu nga ko defee léegi côté yooyu foofu dafay mujj dafay jeex tàkk. Moo tax coup d'état bi man kontaan naa ci daal, d'accord naa ci 100%. Bazoum nekku fa dara. Waaw, képp koo gis mu yor am machine nekk Ndakaaru taxawaalu, yor ab kii di ñëw ñu ko fay ay fukki dërëm kii, xamal ne Niger la jógee. Waaw, wala ñuy mélange ak ay kër yeeg nekk ay góor ay mag ñëpp mu toll ci digg du naan dañuy mélange ay kër rek, dañuy rax si kër. Waaw, lépp nag seen dëkk, seen président boobu moom moo leen ko teg, ne ko président Macky Sall mi tegee waa Sénégal. Moo tax gis nga Ousmane Sonko, programme Ousmane Sonko, gis nga programme bii mu teg nii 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 may wax mii, gis nga politiciens Sénégal dañoo xamul ne Ousmane Sonko xamuñu ne fi ne procès bi même buñ ko xañee ba procès bi deetim Sénégal, wàllum kii, wàllum démocratie ci état nii di dox nii nii dootu amati. Afrique laa wax, Afrique yooyu dootu amati. Afrique ci boppam ñaari ci am benn mu doon réew moo xam dafay soppiku, ñëpp gis seen bopp ci réew ma, wala boog ay militaire ñoo jël réew ma gouverner mu jeex tàkk. Bu ko defee ne xool nañu yore réew ma. Waaye comme ça classe politique bii ay naxanteeg teg dil ànd ak France lekk, loolu moo jeex ci Afrique, loolu mënta nekk ci Afrique. Waaw, loolu jeex na ci Afrique. Loolu moom politicien Sénégal ba ñoo xam ko. Politique Côte d'Ivoire da nga fa dégg leneen, da nga fa dégg ci kanam, ndax troisième mandat bu Alpha bu Alassane Ouattara bi man njottu ma ne man dana moom dana jeex. Waaw, man njottu man ne dana jeex. Te li problème mooy dëkk yëpp daanaka, parce que buñ bokkee ci Union africaine wala bu ñu wala ñu yokk CEDEAO, lu toll 10 12 pays, lu toll ñeent ba juróom daal di coup d'état, léegi la fay des dootu bari di. Léegi coup d'état boo continuer, léegi kan mooy ñaawlati? Ñaawlati dootu na am.